Dama nangu sama jëkkëru collègue, mais je regrette tout. Maak sama collègue bi mësuñoo juboo, duñu xuloo, mais ça se voit que l'on a des antipathies l'une envers l'autre. Pour moom damay wax téléphone rek moo tax suñu travail di tardé, mais du dëgg. Saa yoo amee occasion daf may sànni ay pic. Loolu moo tax ma gën ko mal supporter. Ku mën a sañse la. Chaque jour mu ñëw bureau ak lu bees, soit yére wala dàll wala bijou. Ñun ñëpp comprendre ñu lu tax muy liggéey, ndax jëkkër ji ko am xaalis la. Ku ko laaj mu tontu la ne jigéen daa war am indépendance financière, même su bu sa jëkkër yore. Wala mu wax ne day ennuyé di toog seen kër comme kamagul doom. Benn ba sama patron daf ma convoqué, dàq ma parce que pour moom damay négliger liggéey bi ndax affaire yi. Sama collègue bi laa jiiñ sama dàq bi parce que dama foogoon ne moo dem jaxase ma ak sama patron. Par la suite laa découvrir que du woon moom, mais suñu patron daa def caméra cachée si bureau bi pour xool nu ñuy liggéeyee. Malheureusement, c'était trop tard parce que commencé woon naa génn ak jëkkëram, ndax dama bëggoon basé si sama licenciement bi. Ma fexe ba jëkkëram takk ma, teg ma si benn appartement bu baax. Moom bu mu yëgee ni man la jëkkër ji takk la fay ñibbi kër waajuram. Après sama jëkkër yóbbu ma ci kër yaayam pour ma sëy foofu comme que aawo bi nekkatu fa. Mais depuis sama premier jour si kër googu dama mer beeg sama njëkk yi sonal. Seen bëndaan lañ ma teg. Jànk bu nekk si kër gi sax lañu gën a jox cër ka man. Duñu bàyyi sax jànk bi dimbali ma. Moom mu toog, man may sonn si kër gi moo leen gënal. Te su ma ko santee dara ñu laaj ma ndax aw ma tànk wala loxo. Ba pare chaque jour ñu comparé ma ak sama ex collègue, di kay sànni ay kàddu yu baax, teg si di ma woowee taskatu sëy. Sama jëkkër chaque fois mu minimiser problème yi. Dañ siy xuloo lu bari ndax pour moom dama bëgg a dellu sa appartement bi moo tax ma bañ mbokkam yi, te duma def effort pour ñu juboo. Mais lépp ñoom la. Defaguñu sax un an de mariage, waaye sonn naa trop te dama ragal su yàggee problème yi yàq sama sëy.